Woon a xalaat ni tey ñi nga xamante ni ñoo sàcc suñu alali réew dinañ jaar ci aéroport yii di dem. Musuma woon a xalaat ni ñi nga xamante ni ñoo rey suñu doom ba léegi si ñi ngi taxawaalu, dara inquiété wu leen. Lépp lépp nag li ko waral mooy li ñu bëgg a def ak ñii nga xamante ni ils ne sont pas des républicains, mooy le politiquement correct. Mënuñoo campagne bale bëgg a gouverner puso, c'est pas possible. Nañu assumer, nañu assumer suñu pouvoir. Buñ ko deful, ñi nga xamante ni ñoo ci xeexoon dinañ taxaw ni est-ce que li ñu doon xeex jar na ko? Ndax nag dafa am lu nga xamante ni moo ni xaar. Gis nga, bilan immatériel bu amee, bilan matériel bu amee mooy li ñuy wax ay écoles yu ñuy tabax ak ay pont yu ñuy tabax, ay nangam. Dafa am un bilan immatériel bu nga xamante ni mën naa ni buñ doon bi ñuy fal ñii, looloo taxoon ñu fal leen. Moo ñi rey suñu doom yi ñu jàpp leen, moo ñi sàcc suñu alal yi ñu jàpp leen, ak xeet gu ci demee noonu. Loolu mooy un bilan immatériel, te loolu la gën a xaar ci ñoom. Kon nag dafa am lu nga xamante ne buñ ko commencé gis, ñun dañuy jaaxle, dañuy tiit. Li ñuy jaaxal nag mooy justice boo xam ne da ngay gis ñi war a ñi sàcc suñu alal yi, ñu war leen a jàpp, jàpp ñu leen. Ñu toog ñu nga xamante ni ñi ngi saaga le président Ousmane Sonko suba ngoon, guddeeg bëccëg, dara inquiété wu leen. Mais il suffit que nga gis ku répondre bokk ci ñun, kooku la ñuy autosaisir jàpp ko. Loolu mu doon lu nga xamante ne nag lu naqari ci suñu xol yi la, parce que nag le président Ousmane Sonko moo taxoon ni dénk naa leen sama bopp ginnaaw Yàlla, te ndénkaan dafa fort. Looloo tax ñuy protéger le président Ousmane Sonko ba ku ko wax lu ñaaw suñu xol yi jóg. Lii rek lu ñu ci yóbbu, leneen yóbbu wuñu ci. Beneen bi dafa am lu nga xamante ne aussi il faut que ñu wax ko, muy kaawu Làmmiñu Daaru ak Boy Dakar. Bu ngeen remonté ci vidéo yi 2021, 2022 ba nii ñuy waxee nii, amul benn changement bu nga xamante ne am na ci discours Làmmiñu Daaru ak Boy Touba. Nan daan waxee 2021, di ko waxee 2022, di ko waxee 2023, noonu lan waxee en 2025. Ñoom seen côté dara changé wu ci. Te pourtant jamono yooyu ñu doon ko wax, amul kenn ku bokk ci Pastef ku la naan bàyyi leen ni ngeen di waxee, ku la naan da ngeen a réew, ku la naan booy yi dem leen liggéey. Loolu musul woon a am. Discours boobu buñ ko déggoon avant, amaana tey dinañ bàyyi lépp mu sedd tax xam te jàll ci leneen. Mais loolu musuñu koo dégg. Bi ci topp mooy ñun nag danoo doon ñu nga xamante ni mënuñoo jàkkaarloog waa APR di xeex ak ñoom ba pare bëgg a jàkkaarloog waa Pastef, waa Pastef bëgg a jàkkaarloog ñun. Loolu mënul nekk, parce que nag buñ gisee vidéo Làmmiñu Daaru bii, ki ko njëkk a dugal ñëpp na procureur def liggéeyam, ab patriote la, moo ko njëkk a dugal ni na procureur autosaisir ñu jàpp ko. Waa léegi bu ñu waree jàkkaarloog waa APR di xeex ak ñoom, waa Pastef wëlbatiku di xeex ak ñoom, ñun fan la ñuy amee doole? Te waa APR, waa opposition bi am nañ solidarité bu toll ni lu seen nit def dinañ taxaw jàppale ko ba ñëpp xam ne jàppale nañ ko, donte ñoo nekkul ci dëgg. Léegi nag ñi nekkul ci dëgg bu ñu jàppalante, li ne ñi nekk ci dëgg, lan moo tax mënuñoo jàppalante? Dafa am lu nga xamante ne danoo am tendance bu nu commencé gis ci Pastef, mu doon lu nga xamante ne lu ragallu la, mooy que ni Pastef balaa ñuy nekk au pouvoir danoo doonoon ñu bëggante, danoo doonoon ñu solidaire, danoo doonoon ñu nga xamante ni koo laal fii laal nga ka ca des. Mais ñu ñëw ba au pouvoir mel ni dañuy bañ a gisante. Loolu lan moo ko waral? Loolu buñ ko defee, xeexuñu kenn, suñu bopp lañ xeex. Te loolu buñ ko defee tey jii, li nga xamante ni moom lañ war a defal le président Ousmane Sonko mooy protéger ko, dootuñu ko man. Ndax nag moom ci boppam sentir na ko ci fii biir fi mu nekk, ñu ngi ko fi xeex. Yow ñi ci biti ñu ngi lay xeex, sa waa kër ñu ngi lay xeex, ñi nga xamante ni ñoo fi des, parce que moom moo ko wax de, moom moo ni ñi xale yi nga xamante ni ñoo nekk ci réseau yi, ñoom rek ñoo dese combat bi. Léegi nag ñun, man j'ai l'impression que dafa am benn démantèlement bu nga xamante ni moom lañ bëgg a def ci xale yi nekk ci réseau yi nga xamante ni ñoo dese di protéger le président Ousmane Sonko. Parce que boo seetloo, ñoom rek ñoom la ñuy convoqué. Bëgg nañ ñoo décourager ba tey ji ba le président Ousmane Sonko bu tourné dootuñu gis, wala bu bëtam xoxee dootuñu gis. Loolu c'est peine perdue. Loolu tey lañ ko gën a mën a def, loolu tey lañ ko gën a mën a wax. Waaye nag le président Ousmane, sa njaboot ñoo lay wax ni sonn nañ. Président Ousmane, sa njaboot jaaxle nañ. Président Ousmane, sa njaboot doon na ñu nga xamante ni xamuñu fan lan daw jëm. Wéet nañ lool, wéet nañ lool. Tey ji buñ ñu convoqué cybercriminalité, benn autorité ngay gis, ñaari autorité ngay gis, ñett, bu fa yemee fa la yem, gisatoo keneen.
Ña nga toog ci seen bureau yi naan booy yi bàyyi leen foofu, dañoo réew. Booy yi réewuñu de, dafa am ku nga xamante ni mënuñoo accepter ñu koy laal, lii rek la, waaye réewuñu de. Da ngeen a réew, fii lañ ko njëkk a dégg ci Pastef. Waaye kër yenn bokk ñu yaru lañ fa, ñu nu respecté lañ fa, ñun fa considéré lan. Comme nag suñu biir kër lan wanewul réewande, duñ génn ba ci biti di fa wane réewande. Am nan arñi bu nga xamante ne nag ku laal le président Ousmane Sonko gis na. Beneen bi, ñun ñi nga xamante ni ñoo nekk ci réseau yi, ku ci nekk dangaa formalisé wu ba am sa entreprise. Waa CAPS ñoo ngi nii, ñi ngi fi. Waa Feeñal Digital ñoo ngi nii, ñi ngi fi. Ñeneen a ngi fi. Ñépp a am seeni kayit di fay nag impôt lañ ko war a fay. Amee lun impôt dërëm. Ku fi génne woon say kayit mën na laa wanal ni bu di ay millions ngay jël di ko fay impôt. Laaju ñu leen ay poste de, xam nga rek lan lañ leen laaj? Accompagnement. Amul direction wala ministère bu nga xamante ni demuñu fa pour demander suñu agrément, parce que dañ ko bëgg a jaarale ci yoon. Bëgguñoo ñaan, bëgguñu ku ñu dimbali, parce que ku ci nekk li ngay def mën nga ko. Lenn lañ laaj mooy accompagnement, mooy loolu, mooy le minimum bi ñu war a mën a apporter. Lépp lu ñu war a def administrativement def nañ ko. Parfois nga dem ci entreprise, ci direction, yóbbu, ñu ne la le président Ousmane nee na bu ñu signé convention gi yéen. Président Ousmane, yaakaaruma ni ma wax loolu, yaakaaruma ko de, ndax le président Ousmane lu mu am njaboota ko ko gënal. Tekkam gii mu nekkee, man xam naa ni amul lu ko neex. Ni nu amee lu nu naqari, moom noonu la amee lu ko naqari. Kon nag yéen ñi nga xamante ne le président Ousmane xeex na ba fal leen, ndax fal na président, fal na maire, fal na député, ñii nga xamante ne ku fi dégg wiiw neel grâce au président Ousmane Sonko, ndax bu doon sa jëmm ji rek doo ko am. Kon nag ñooñu, le président Ousmane, li ngeen ko war a defal rek man ko koo jàppale mooy jàppaleel ko njabootam gi, ndax amul lu dul njaboot. Li ma leen waxoon keroog mooy le seul président de parti bu taxaw naan sama njaboot, du wax mukk samay militant, wala bu koy wax li mu koy wax bariwul. Moo tax nga xamante ni ñun fi ñu ko toll sori na, moom it fam ñu toll ñoo ko raw, lu ñu bëgg bëgg nañ ko lu ko raw. Léegi nag fi ñuy daanele balaa ñoo guddal kàddu gi mooy le président Ousmane dafa taxawoon ni dénk naa leen sama bopp. Looloo tax ku ko tudd ñu jug, ku ko laal ñu jug, ku ko saaga ñu jug. Bu dee cybercriminalité gee suñ bopp yo saaga wun ñu fay moo tax ñu dem fa de, saaga wun suñu yaay ñu fay moo tax ñu dem fa de. Le président Ousmane Sonko la ñu saaga moo tax ñu dem fa. Dañoo dégg nag ci suñu benn frère muy Azoura. Xam naa sax le président Ousmane dafa jotewul ci ñun ñëpp, te xam na ni peut-être bu jàllalee message bi ci Azoura, xëy na dinañ ci jot. Mooy Azoura mu ni le président Ousmane Sonko nee na ku ma saaga bu leen tontooti, ku ma wax lu bon bu leen tontooti, ku ma def lu bon bu leen tontooti. Ñun nag buñ ko xamee woon noonu depuis le début, bu dee le président Ousmane moo ko wax, bu dee moo ko wax, buñ ko xamee woon noonu depuis le début, cybercriminalité gee duñ fa dem, ndax le président Ousmane li mu bëgg lañ bëgg, li mu bëggul bëgguñu ko. Comme nag nee na mën na koo fajal boppam, dinañ ko bàyyi mu koy fajal boppam, mais fu ñu war a jugee dinañ jug. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.